Sëriñ Saaliwu Mbàkke, Sëriñ Saaliwu Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1926 ci dëkku waajuram bi nag di Kayal. Ci dëkk boobu nag la feeñe jamono ci atum 1926. 1926 boobu nag moo dëppoo gaawu 15 nag ci weeru Tabaski ci atum 1344 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy samedi 26 juin 1926. Muy doomu soxna Aminta Touré ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Moom Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag amul kenn nag ku mu bokkal nag soxna Aminta Touré ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Benn bant la nag ci waajuram wu jigéen wi. Bi mu feeñee jamono nag ci dëkk boobu nag di Kayal ci atum 1926, waajuram nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag la ko yëgal nag ci Njaaréem. Seexul Xaddim nag bindu téere, bind ca kaw téere ba nag Saaliwu. Ñu ñëw rek tudde ko nag Sëriñ Saaliwu. Biñ koy wutal aw tur nag ci dëkk boobu nag di Kayal, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag mi maamam soxna Xari Penda Faal nag la yabaloon nag mu ñëw nag Kayal, teewal ko nag ci bis boobu nag sëtam woowu nag di am nag aw tur. Mu boole kook nag ay bernde ngir soxna Xari Penda Faal nag indaaleel ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, mu def ko nag ci xew wi. Soxna Xari Penda Faal moomu ñëwaatoon na nag Kayal, jël si waat nag Sëriñ Saaliwu Mbàkke mi, yit ko nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag ci Njaaréem. Wax nañ na keroog nag bi mu ko indilee Seexul Xaddim, Seexul Xaddim nag da koo laaj nag kii kan la, mu di ko xamal nag Saaliwu la nag moom Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Sëriñ Tuubaa Mbàkke nag na ko indil kii moom sama dooma, fop ko nag ñaanal ko, ñu delloo si waat ko nag Kayal ci loxoy waajuram nag soxna Aminta Touré. Muy benn bant nag ci waajuram wu jigéen wi nag di soxna Aminta Touré. Soxna Aminta Touré itam nag 4 at itam nag la dund ak doomam ji di Sëriñ Saaliwu Mbàkke, mu daal di génn àdduna nag ci Njaaréem, ñu denc ko itam nag ci Njaaréem. Soxna Aminta Touré doomi ma Xujja Ummu Touré la nag bu lappee, ma Xujja Ummu Touré nag bu lappee doomi soxna Umma Jóob la. Soxna Umma Jóob doomi Sëriñ ma Sàmba Dingiraaji Jóob la. Sëriñ ma Sàmba Dingiraaji Jóob doomi Sëriñ ma Sàmba Faa Xujja Jóob la. Sëriñ ma Sàmba Faa Xujja Jóob doomu Maxtaar Ndumbe Jóob la. Ba tey nag soxna Aminta Touré mi doomu soxna Assu Mbàkke Jaxate la. Soxna Assu Mbàkke Jaxate doomu Baay Xaalima Jaxate Kala la. Soxna Aminta Touré mii nag meññ Sëriñ Saaliwu Mbàkke, turandoo soxna Aminta Loo la mi meññ nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Bi soxna Aminta Loo nag nekkee Tuubaa la Sëriñ Tuubaa nag jëloon nag Sëriñ ma Xujja Umma Touré mi jébbaloon ko nag soxna Aminta Loo nag ngir itam nag mu koy jàppale nag ci kër gi. Sëriñ ma Xujja Umma Touré mi bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag demee ci géej gi nag la génn àdduna. Doom jim fi bàyyi woon nag di soxna Aminta Touré la fayee nag ki ko Seexul Xaddim nag jébbaloon nag muy soxna Aminta Loo. Moo tax itam nag soxna Aminta Touré nag bi matee dem kër, Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag dëkkoo ko, am ci nag benn bant muy Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag waajuram wu góor mooy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la. Bi mu matee dal alxuraanul karima, waajuram nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag moo ko dalal. Ginnaaw bi nag la ko jébbal nag Sëriñ Ibrahima Dieng ci dëkk bu ñuy wax nag Daaru Raxmaan, ñu gën koo xam nag ci Daaru Raxmaanuk Sëriñ Madiba Silla. Fa la jànge nag ba mokkal alxuraanul karim, bind nag ab kaamilam, indil ko nag waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Bi muy jàng nag ci loxoy Sëriñ Ibrahima Dieng nag ci dëkk boobu nag di Daaru Raxmaan, wax nañ ne nag Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag am njàngam nag dafa xawoon a yeexa ba ñu bari sax di ko kalaameeg Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Moo am bis nag mu ñëw ziyaare ci Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag di ko laaj nag: "Saaliwu nag, fu sam njàng toll?" Ginnaaw ba mu ko waxee nag la ko Cheikh Modou Moustapha nag di ko wax ne: "Saaliwu nag, sa njàng mi nag yeex na." Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag di ko wax ne liggéey bi ñuy liggéey nag ba pare nag doog a jàng nag mooy li ko waral. Ci la ko Cheikh Modou Moustapha nag boolee ku ñuy wax nag Sëriñ Modou Diop, jox ko aw fas akum machine, di ko xamal ne daal soo demee lépp loo war a def nag ne la ko Modou Diop mii nag di defal ci fas wi nag ak machine bi, te yow nag nga wéel sam njàng. Mu mokkale alxuraan nag ci loxoy Sëriñ Ibrahima Dieng, ñibbisi nag bind ab kaamilam nag bu njëkk. Bi mu ñibbisee nag, laataa muy jàng xam-xam, Cheikh Modou Moustapha nag téye na ko Tundoodi, binduloowaat ko fa nag yeneen ñaari kaamil. Ginnaaw bu mu bindee kaamil yooyu nag ba noppi la ko Cheikh Modou Moustapha nag dalal xam-xam. Ginnaaw bi nag la ko jébbal nag Sëriñ Asan Buso nag bu Gede, mu jàngal nag doomam ji nag xam-xam. Ginnaaw Sëriñ Asan Buso nag lañ ko yóbbu nag Njaaréem ci loxoy Sëriñ Mouhamadou Dem. Bi muy nekk nag ci loxoy Sëriñ Mouhamadou Dem nag bu Njaaréem, ci la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag génnee àdduna. Bi mu ñibbisee nag la dem Gànnaar, wéel am njàngam, 3 at nag la fa def. Ginnaaw Gànnaar nag la dem nag Algérie ba ci atum 1951 nag mu ñibbisi nag yoonam nag wu njëkk. Bi mu ñibbisee nag bay delluwaat la ko magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma booleeg nag doomam ja Sëriñ Mbàkke Soxna Loo. Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag yóbbaale ko nag Algérie. Algérie googu itam nag la xamantee Sëriñ Sam Mbay nag. Ginnaaw bu ñu fa fekkantee, bi muy yóbbaale Sëriñ Mbàkke Soxna Loo nag ci Algérie, magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag boole koog moom boroom Taayif nag dem itam nag jàngi fa. Bi ñu nekkee nag ci bato bi nag di dem Alger, Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag defoon na nag ay way ci Sëriñ Mbàkke Soxna Loo, di ko ñaax nag ak itam nag di ko kañ. Bu eggee nag Algérie, mu góor-góorlu nag ci njàng moom nga xam ne nag moo tax nag ñu yóbbu ko fa. Soo demee nag ci way yi nga xam ne nii nag Sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur nag mi ngi ko doon def nag ci doomam nag Sëriñ Mbàkke Soxna Loo, mi ngi koy xamal ne soo demee nag na nga sax nag ci jàng xam-xam. Jàng xam-xam nag moo gën nag ci mbooleem nag lu ñuy dajale.
Dajale. Bu nit ñi nag dee ndamoo, ku amul xam-xam nag amoo ndam. Na nga amit nag ay teggin tey toroxlu nag foo toll, boole ci itam nag lewet. Bul tàyyi mukk itam nag ci sàkku nag xam-xam. Saa su ne itam nag del farlu rek ngir xam. Boo toogee itam nag ay boroomi xam-xam, di leen jaayub juddu itam nag du fa jar, di leen jaay daraja itam nag du fa jar. Lu dul xam-xam daal foofa amu fa place. Soo eggee nag, na nga jàng nag tawxiid te góor-góorlu ci, na nga jàng fiq, na nga jàng luha, na nga jàng mahaan, na nga jàng mantaq, na nga jàng nahu, na nga jàng itam nag hadis, na nga tafsir itam nag alxuraanul karim, te it nag di ko jàng foo toll. Ci gàttal daal, ndénkaane bu yaatoo yaatoo yaatu daal la doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bii nag defoon nag ci doomu magam bii, ci bi ko magam nag booleeg nag doomam ji ngir mu yóbbaale ko Algérie nag mu dem jàngi. Ñu teewlu nag way yi ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur nag defaloon ci bi ñuy dem nag ci biir bato bi.
Bunayya ittaqi rrahmana waxfas xuduudahu fa inna tuqaa axlaa wa anfasu ma duxir wa dum taaliban lil ilmi fal ilmu gayru ma ijtamau yowma alfaxaari bi xiftuxir wa dum xilfa aadaabin wala dim tawaaduan wa xilman fama xaada almuna qat du batar wala tani yowman an tilaabin fa innama bi qadri ijtihaadi almari yastaxlisu alwatar wa kun za stibaarin wa atina wa tajalludin wala taku yowman za kalaalin wa za dajar. Ida kunta fi naadi dawul ilmi faalaman bi an laysa yugni anhu maalun wala nafar wala taku mimman in alammat xawisatun yujibuuna anha bitanaxnuhi wannazar fa baadir ila ilmi alkalaami fa waajibun fa tabban liman laa yacrifu alsam'a walbasar wala tansa ilma alfiqhi fa huwa ajalluha wa ilma alluqa laa tansa kay tafhama alsuwar wa ilma almacaani fatluban huwa mantiqan fama raxani sul jahli bilcagsi walxabar walasta tusaawi darratan aw xulaamatan isaa lam tumayyiz bayna nasbin wa xarfi jar wa in kunta laa tadri alxadiisa masaanidan wa mursalahu laa taxju annaka muctabar wa kun za ijtihaadin fi lusuli fala takun tura jaahilan bilcaami walqaasi wal amar wa fassir kitaab allahi walzam duruusahu wala tuhni taariqa walwasna wassiyar wala tajcalan hilma tasawufi innahu yutahiru xalban min riyaa'in wa min kadar wala taxsha xayra allahi ayata saacatin fa laysa li gayri llahi xawlun wala qadar wa saamih aqan in dalla waafu karamatan faman nadbu illa man afa xiinama iqtadar wa kun baasilan lilmaali in niltahu fala yanaalu lula man kaffuhu yushbihu alxajar wa kun bilcuhudi walmawaasiqa raaciyan fa laysa yasuudu aljiila man ahduhu xafar fa xus haasihi yabni nasihata walidin shafiqin yadayka ashdud biha fa hiya kaddurar aqarra bika allahu alkarimu uyunana wa najjaaka tuula addahri min kulli ma yadur bijaahi xadimi nnuuri qudwatina arradi wa maqdumihi almuxtaari xayri bani mudar alayhi min arrahmani duna nihayatin salaatun wa taslimun bi ashaabihi alquran.
Algérie googu nag la wéy nekk ba ci atum 1960 mu tàmbalee liggéey nag ci administration nag bu Sénégal. Mu nekkoon nag ku dégg français, ku déggoon nag arabe, ku daa wax itam nag anglais. Mu tàmbalee liggéey nag ci administration nag bu Sénégal. Ñu yóbbu ko nag ci réew mi nag di Maroc, ca capital ba nag di Rabat. Mu tàmbali faa nag liggéeyee. Mu nekk fa nag consulat nag ci ambassade ba ci atum 1960 ba ci atum 1971. 1971 ñu jële ko nag Maroc, yóbbu ko nag Nouakchott ci réew mi nag di Mauritanie. Mu nekk fa itam nag consulat ci 1971 nag ba ci 1975. Ñu yóbbu ko nag ci réew mi nag di Égypte, ci dëkk bi nag di Caire. Mu nekk fa nag ci 1975 ba ci atum 1980. Ñu jëlee ko foofu nag yóbbu ko nag Irak, ci capital ba nag di Bagdad, ci 1980 nag ba ci atum 1983. Ñu doog koo jëlee foofu nag yóbbu ko nag ci réew mi nag di Koweït, def ko nag ambassadeur. Mu nekk fa nag ci atum 1983 ba ci atum 1988. Réew moomu nag du Koweït nag, ba mu fa nekkee, ñetti réew nag lañ ko booleel nag def ko fa nag ambassadeur, muy réew moomu mu nekk nag di Koweït, réew mii nag di Liban ak réew mii nag di Bahreïn. Mu basé wu nag ci réew moomu nag di Koweït. Réew moomu di Koweït nag la jëlee retraite, ñibbisiwaat nag ci réew mi. Mu nekk nag ku waajuram Cheikh Modou Moustapha Mbacke nag bëggoon. Waajuram nag da koo ñeewantu woon, soxna Aminta Touré nag mi teel a dem. 4 at nag lañ fekkante nag ci kaw jamono. Taxoon na nag waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag bàyyi ko xel te ñeewantu ko nag lool. Mu nekk nag ku jaxasoo woon nag waajuram nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, bëggoon Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Sëriñ Fàllu Mbacke itam nag bëggoon ko. Def na nag ay way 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 nag jagleel ko nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Saa bu ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke nag daa gisitim, dana ko wax itam nag Saaliw lu beesati, ndax nag ay way nag yum ko daa jagleel. Mu nekk nag ku bëggoon waajuram nag Cheikh Mamadou Bachir Mbacke. Ba muy jàng nag la soppoon Cheikh Mamadou Bachir Mbacke. Cheikh Mamadou Bachir itam nag ni la ko bëgge woon. Ba Sëriñ Saaliw Mbacke ambassadeur nag bi muy jébbulu ci Cheikh Mamadou Bachir Mbacke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag ci la jébbulu, di ko roy itam nag ci ni muy doxee. Ñi ko xam bu baax nag wax nañ ne néegam nag benn photo nag moo fa nekkoon, te photo Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke la. Tudde na nag sëriñam boobu Cheikh Mamadul Bachir Mbacke doom. Def na itam nag ay way jagleel ko nag doomu Seexul Xaadim bi. Soo delloo nag ci way yii mu defal nag Cheikh Mamadul Bachir Mbacke: sama bànneex nag dàqu na, Li ma jiwoon lépp itam nag saxul. Loolu lépp nag li ko waral mooy namm nag gu ma namm nag sama soppe ba. Saa bu ma gisee nag ku ma ziyaare si wala ma gis nag ku war nag ab oto, samay nelaw nag dafay naaw. Duutuma mën a lekk nag, duutuma mën a naan, duutuma mën a nelaw itam, ndax sama xol nag dafay féqu ngir dem nag ci sama mbégteem xol. Mënatumaa xool kenn, mënatumaa def dara ngir egsi gii nga xam ne nii nag sama xol nag da koy egsi nag ci man. Sama sang nag bu tedd bi nga xam ne nii nag mooy làquwaayu nag jirim yi, mooy làquwaayu ñi nga xam ne itam nag amuñu dara. Ci sama sang boobu itam nag la ñuy daw làqu. Jirim bu amul bàyyi itam nag fa nga jëm. Mooy far nag mbooleem ñaawteef yi, mooy tasaare itam nag mbégte. Ki may wax nag du kenn nag ku dul Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke. Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moom nag ñi xam Yàlla ñépp nag mooy nag seen imaam. Cheikh Mamadul Bachir moom itam nag mooy sangub sang yi. Boroom xam-xam yépp itam nag buñ dajaloo itam nag mooy seen kilifa. Mooy ki gën a sàmm itam nag ndonal waajuram. Képp koo xam ne nii itam daal bëgg ngaa yeesal diine, faaw itam nag nga waxtaan ak moom. Way cofeel daal ak bëgg jëmale ko nag ci ki mu jébbulu lañu doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag dañu xamal ci doomu soxna Faati Madumaan Jóob bi, ñu teewlu ko.
طيف الحبيبة هاج الشوق والذكرى إلمامه ونفى عني التي سكرا قد بات يفري الفلا نجوى فيا عشبا إن اهتدائي وأكثر الليل واعتكرا قد سار والركب في البيداء قد رقدوا فاقتضى إصدارني من نومتي سهرا ما كنت أول صب بات مكتتبا مهموم قلب لطيف من إمام سرى بينا أؤمل منها الوصل سا فرح إذا تولت فلا عينا ولا أثرا بل لا أؤمل إلا وصل سيدنا رامل والأيتام والفقراء ذاك البشير ذاك البشير إمام العارفين وفرد الأكرمين وخطب السادة الكبرى بقية السلف المرضي مشتد ما من نهجهم قد عفا في الناس واندثرا أرى القلائخ للعهد أصدقهم فقرا إذا افتخرا والسالم العرض من ظلم ومن دنس والحائز الفوز بالعلياء والسفرا والسائم الصيف إرضاء لخالقه والقائم الليل دأبا يسرد الصورا والتاجر الكوم للأضياف إن نزلوا والواهب الجرد بالأرسان والبدرا ينسيك قصا إذا استنقدته وبه تنسى متى تعتقه البحر والمطرا.
Mu nekk nag ku jaxasoo woon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke itam nag amoon na fi ay gani arab. Sëriñ Saliou ambassadeur itam nag la woowoon ngir mu dalal leen itam nag di leen nemmeeku. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nag daana ko laaj xalaata. Way yii nag mi ngi ko jagleel nag waajuram Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci xilaafa googu mu toog nag di toogaayu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima. Sëriñ Saliou nag defal na ko ci nag ay way, di ko ci ñaax itam nag ak itam nag di ko ci kañ ci toogaayu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad ci xilaafa gi, ni mu rafeteeg nag ni mu taaroo ak ni mu yemalee nag murid yi. Sëriñ Saliou ambassadeur nag mi ngi koy wax ne xilaafa gi nag mi ngi mel ne nag dañ koo décoré, solal ko nag ay yére, muy yére nag séeta jekk nag gu mu jekk nag ci yow. Saa boo taxawee nag di wax, dañuy jàpp na nag buur bi nag moo la yónni. Bu dul woon nag ngëm-ngëm nag bi ñu am te xam ne nag suñ boroom nag duutu yebal nag beneen yónent, dañuy foog ne daal ab yónent nga nag bu ñu yónni. Yow mi nga xam ne nag yow yaay suñu sëriñ di suñu royukaay, lenn dong nag lañ bëgg ci yow mooy nag nga sax fi bañ fee jógee nag ba faaw. Ñu teelu nag way yi nga xam ne nii nag Sëriñ Saliou Mbàkke ambassadeur moo ko defoon nag ci waajuram Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, di ko ñaanal nag ak a kañ ci nii mu yoree nag xilaaf ak nag waajuram Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag, ñu teewlu ko.
إن الخلافة لا ترى كفءا ولا ترضى سواك عساميا وأسيلا جاءتك ترفل كالعروس بزيها تيها فكنت التاج والإكليلا كدنا نظن إذ وقفت مخاطبا لولا العقيدة قد بعثت رسولا مولاي الشيخ الخليفة دم لنا إنا بعهدك لا نريد بديلا عهد التحابب والتأثر والإقاء كل يقبل عصمة تقبيلا دم للعباد وللبلاد معسسا ومؤيدا وموفقا وجليلا أبدا تجود بكل غال إنما نرجو بنفسك أن تكون بخيلا دم في رعاية ربنا لا نرتجي لك منه إلا أن تعيش طويلا صلى على طه الأمين وصحبه رب يكمل قصدنا تكميلا.
Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke itam ni la fonke woon nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag bi mu toogee xalifa général nag des mourides, amoon na fi nag ay gane arab. Sëriñ Saliou ambassadeur nag doomam la woolu woon nag ngir mu dalal leen nag, toppatoo leen. Relation bu yaatoo yaatu nag la séqoo nag waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke. Mu nekkit nag ku jaxasoo Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke ba waajuróom nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jébbaloon na ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke nag ci atum 1935 nag jàpp 1936. Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke nag moo mës a ñëw ci magam nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di ko laaj nag doomam ji nag kum ko tuddee. Cheikh Mamadou Moustapha nag di ko xamal ne awma benn doom nag bu fu fekk nag sëriñ bu mag bi ma xam nag kuñ ko tuddee, sëriñ bi rek laa koy yëgal mu joxe nag aw tur, waaye man nag sama wàll nag tudde naa la ko, te it nag jox naa la ko. Taxoon na itam nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke itam nag fonkoon ko ba wax nañ ne nag bari na ay daara itam nag yu Sëriñ Saliou sanc, daana fa dem nag di fa fekki nag Sëriñ Saliou. Mu nekkoon nag ku jaxasoo woon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Souhaïbou Mbàkke. Saa bu masaa ñëw Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa Cheikh Souhaïbou Mbàkke nag dana ko woolu di ko laaj nag ay laaj nag ci réew mi ak àdduna bi. Bu ko Sëriñ Saliou Mbàkke.
Mbàkke nag masaa tontu. Léeg-léeg nag waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Seex Soye bu Mbàkke daana ko tooñe nag xanaa dara ump la. Jaxasoo googu ñu jaxasoo woon nag moog waajuróom nag Sëriñ Tuubaa Seex Soye bu Mbàkke. Sëriñ Tuubaa Seex Soye bu Mbàkke itam nag foboon na doomam jox ko ko ngir doomu Seex Moodu Mustafaa Mbàkke bi nag dëkkoo ko. Mu nekk nag ku jaxasoo woon ak waajuróom nag Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bi mu génnee àdduna, waajuróom nag Cheikh Mourtada Mbàkke nag moo ko taxawu. Amoon na fi nag ab xayma boo xam ne nii nag xayma la nag bu yéemee yéemee, ba ci kilifa yu baree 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 bare nag déplacé woon nañ, ñëwoon nag kër Sëriñ Saaliw nag di seet si nag xayma ba. Bi ko Cheikh Mourtada Mbàkke nag yëgee ba xayma bi nag yéem ko, biñ ko yëgalee nag Sëriñ Saaliw Mbàkke ambassadeur, noonu nag la ko dindee nag jébbal ko nag Cheikh Mourtada Mbàkke nag addiya. Noonu itam nag ñi la jaxasoo woon nag soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Tubaa Seexul Xadiima, di soxna Maymunatu Mbàkke nag Laylatul Xadar. Ganeen njabootuk Seexul Xadiim gi itam ni lañ fonke woon nag seen doom ji di Sëriñ Saaliwu Mbàkke ibnu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Mu nekk nag ku bëggoon magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag soppoon ko. Ñoom ñaar nag ñu nekk nag ñu bëggante. École arabe nag yi Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag taxawaloon, Sëriñ Saaliwu Mbàkke nag daana ci jàngale. Lu ëpp itam nag ci dunduk Sëriñ Saaliwu Mbàkke, ginnaaw Yàlla nag ci magam Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag la jaar. Moo eggale nag am njàngam, moo ko itam nag yar. Tudde na magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma doom. Tudde na waajuru nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma doom, muy soxna Fatma Jóob. Ci gàttal daal, ku tudd Sëriñ Saaliw nag teg ci ambassadeur, ginnaaw Yàlla nag Gaynde Fatma nag moo tax. Mu nekk nag ku jaxasoo woon nag Sëriñ Mbàkke Madina, di ko xoole nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Noonu it nag ni la meloon nag magam nag Sëriñ Dan Xariloo, ba Sëriñ Dan Xariloo nag tudde na ko doom. Mu nekk nag ku jaxasoo Sëriñ Alioune Mbàkke moom Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Sëriñ Alioune Mbàkke itam nag tudde na ko doom. Mu nekk nag ku jaxasoo nag magam nag Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tundoodi. Tuddewul nag magam nag Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tundoodi doom. Faboon na doomam nag soxna Maymunatu Mbàkke, bàyyele ko nag Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tundoodi. Ba soxna May Mbàkke moomu nag soxna May Axma nag lañ koy woowee. Ganeen njabootuk Cheikh Modou Moustapha Mbàkke gi itam kóllëre gu yaatoo yaatu nag la amoon ak ñoom. Moo xam nag Sëriñ Xaadim Mbàkke, Sëriñ Ibrahima Mbàkke Absatu, ba ci Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke mii. Njaboot gu jigéenuk Cheikh Modou Moustapha Mbàkke gi, ñoom ñëpp itam nag la jaxasooloon. Li ko dale nag ci soxna Mariamu Mbàkke, jaar ci soxna Xadi Mbàkke Fatma, soxna Maymunatu Mbàkke, tudde na sax soxna Maymunatu Mbàkke doom. Ci gàttal daal, ngir bañ a lim nag di juum, mbooleem njabootuk Cheikh Modou Moustapha gu jigéen gi nag la jaxasooloon, ndax Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag la leen doon xoolee. Ku jaxasoo woon nag Sëriñ Mbàkke soxna loola, Sëriñ Mbàkke soxna loo bi muy jàngi Algérie, moom la ko Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma booleel. Sëriñ Mbàkke soxna loo tudde na ko doom ngir nag ak kóllëre. Ku jaxasoo woon nag Sëriñ Moustapha Absa la nag bu Daaru Muxti. Sëriñ Cheikh Astou Faye itam nag ku jaxasoo woon ak moom la, ak Sëriñ Moustapha May, ku amoon nag ak kóllëre la ak Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke. Ni la jaxasoo woon ak Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Soin bu Mbàkke, ak Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Soin bu Mbàkke. Noonu it nag ni la amee woon nag ak jaxasoo waa kër Cheikh Massamba Mbàkke la, rawatina nag Sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke. Ku jaxasoo woon ak Sëriñ Moodu Roqaya Mbàkke la moom Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke nag bu Daaru Salaam, ak Sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke moom Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke. Fekkante nañ nag ci loxoy Sëriñ Mouhamadou Dem. Ku jaxasoo woon ak Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliw la. Ku jaxasoo woon ak El Hadji Djily Mbaye la. El Hadji Djily Mbaye nag su masaa ñëw Tuubaa, kër Sëriñ Saaliw ambassadeur nag lay dal. Ñoom ñaar nag ànd nañ nag fu ne. Ku jaxasoo woon ak Sëriñ Sam Mbay la. Bokkoon nañ nekk nag Algérie. Foofu itam nag lañ xamante, fasante itam nag kóllëre. Ba Sëriñ Sam Mbay nag su masaa ñëw Tuubaa itam nag, kër Sëriñ Saaliw ambassadeur itam nag lay nekk. Ku jaxasoo woon ak Sëriñ Abdul Aziz Sy Junior la. Ku jaxasoo woon ak Cheikh Tidiane Sy la. Mbooleem tariixa yi nag dañoo fonkoon nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi, liggéeyam nag akub xarañteem ci fépp foo xam ne ni daal jaar na fa, ci consulat nag yi mu nekkoon ci réew yu wuutee wuutee nag ci réewu arab yi. Moo taxoon itam nag képp kilifa diine nag gu nekkoon nag ci réew mi, xamoon nga nag liggéeyub Sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur. Noonu itam nag ni nga ko fonke woon itam ci taxawaayam nag ak xam-xamam. Mu nekk nag ko jaxasoo woon nag Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke Faliilu, ni la meloon itam nag ak Alaaji Baara. Ku jaxasoo woon nag Sëriñ Abdul Aziz Baara la. Sëriñ Abdul Aziz Baara tudde na ko doom. Ku jaxasoo woon nag Sëriñ Amar Fall Mbàkke la, moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Moodu Mbàkke moom Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal tudde na Sëriñ Saaliwu Mbàkke doom. Noonu itam nag ni la jaxasoo woon ak njabootu Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke, Sëriñ Moustapha Basiiru, Sëriñ Muntaqa, rawatina nag Sëriñ Isaaxa Mbàkke. Ci gàttal daal nag waa Sénégal la doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag jaxasooloon, liggéeyam nag ak xarañteemam ak xam-xamam nag bu mu amee woon, ak nag réew yu bare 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 nag yu mu jaar ci ab liggéey, tax na nag mbooleem nag tukkikat yi xamoon nañ bu baax a baax a baax nag njariñul nag Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Bi mu matee jël soxna nag lañ ko boolee doomu Sëriñ Afiya Mbàkke ba, muy soxna Faali Mbàkke bintu Sëriñ Afiya Mbàkke ibnu Momar Anta Saly Mbàkke. Mook soxna Faali Mbàkke nag ñaari bant nag lañ am, muy Sëriñ Cheikh Mbàkke di kim Faye nag magam nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak Sëriñ Moustapha Mbàkke, di kim faye nag waajuram nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Yoraatoo na nag soxna suñuy wax nag soxna Ami Njaay Siidi, doomu Siidi Alburi Njaay. Mook soxna Ami Njaay Siidi nag benn bant nag lañ am, muy soxna Fatma Mbàkke, di kim faye nag waajuru Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, di soxna Fatma Jóob. Yoraatoo na nag soxna suñuy wax nag soxna Binta Saw, di doomu Sëriñ Ahmadu Sow, ak soxna Buso Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Faati Faal Mbàkke moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Mook soxna Binta Saw nag benn bant itam nag lañ am, muy kim faye magam nag Sëriñ Moodu Baara Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom Xaadim Rasuul. Yoraatoon na itam nag soxna suñu wax nag soxna Maam Xari Mbàkke, di doomu Sëriñ Tuubaa Cheikh Soye bu Mbàkke moom Xaadim Rasuul. Mook soxna Maam Xari Mbàkke itam nag am nañ ak njaboota, ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Basiiru Mbàkke, di kim faye nag waajuram nag Cheikh Mouhamadul Basiir Mbàkke, ak soxna Maymunatu Mbàkke, di kim faye nag rakkam soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Soxna yii nag la dëkkoo woon nag, njaboot yii nag la ci am. Mu nekkoon nag ko am xam-xam, di làkk nag làng nag yu wuutee, li ko dale nag ci arabe, français ba ci anglais. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nag moo sàkku itam nag ci moom mu ñibbisiwaat nag ci réew mi, ci ginnaaw nag ba mu nekkee nag ambassadeur ci réew moomu nag du Koweït. État bu Sénégal nag bi fi newoon, rawatina nag Abdou Diouf, nanguwul woon nag loolu. Sëriñ Saaliwu Mbàkke dafa mujj nag anticiper ab retraitam, daal di ñibbisi nag ci ndigalul waajuram nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci 1988. Ab dëkkam nag mooy Daaru Salaam Gàlle. Ci 1988 jàpp 1989 nag la ci jot. Ci ginnaaw nag ba mu ñibbisee nag ci dëkku waajuram bi nag di Touba, doomu magam nag Sëriñ Mbàkke Soxna Lo la laaj nag dëkk ba. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo nag jox ko ko. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag moo ko goroon nag ci 1941. Dëkk bi nag mi ngi ci wetu dëkk bi nag di Dànq Seen ak dëkk bii nag ñuy wax Ndindi Buggul. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo nag moo ko jébbal. Mu dem nag am fa kër, xëcc fa ndox, def fa daara, di fa yar nag ak itam nag di fa jàngale, di fa sàmm itam nag ndonal waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Ñu takkoo takkoo takku nag fekk nañ ko fa. Lu takkoo takku itam nag def na ko fa. Dëkk ba itam nag ba nëgëni mi ngi ci loxoy nag njabootam, muy seenub dëkk nag. Mu nekk nag ku fonkoon nag xam-xam, ba saa su ne itam nag daana ñaax itam nag boroom xam-xam yi ñuy way nag ak itam nag di bind. Ñetti way yi nag mi ngi ko jagleel nag mbooleem waykat nag yi nekk nag ci réew mi. Boo delloo nag ci ñetti way yi, mi ngi wax nag: yéen waykat yi Sénégal yi, est-ce que way ngeen nag lu bees? Seen marché bi nag wéet na, seen xur yi itam nag lëndëm na, seeni xel nag moo lëndëm, wala nag seen saytaane nag yi leen di jay ba ngeen war a way nag ñoo daw. War ngeen nag di way tey rafetal nag seeni arab. Ñu teewlu nag way yu Sëriñ Saaliw Mbàkke ambassadeur nag defoon ci mboolem bindkat nag yi nekk nag ci réew mi. Ku jaxasoo nag Sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliw la.
أدباء البلاد هل من جريد روجوا السوق إنها في جمود، ندبا منكم القرائح أم قد فرت شياطينكم لواد بعيد، إنها صيحة إلى كل قح من أخي غيرة فهل من ردود.
Ku fonkoon itim nag doomu aadama la, ba saa bu masaa gis doomu aadama itim dana ko laaj nag am njàngam itim nag fu mu toll, lan lay liggéeyee. Ku daa toggu ñam itim nag di joxe la, lépp lu masaa yor itim nag da koy joxe, lépp loo xam ne daal day jëmale nag kanam yoonu maamam wii itim nag ma ngi ca woon ci ay xalaat nag ak nag ay pexe ngir yoonu murit nag jëm nag kanam. Bi magam nag Sëriñ Alioune Mbàkke nag toogee xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke ambassadeur nag la féetale woon kàddu màggalug Daarul Xuddoos gi. Ba tax na nag sëriñ bi itam nag moo daa def nag discours yi, lépp loo xam ne itam nag moo aju itam nag ci ku génn àdduna ci Daarul Xuddoos, Sëriñ Saaliw itam nag lañ ko féetale woon, ak yenn xew-xew yi nga xam ne daal moo daa am itam nag ci Daarul Xuddoos. Kàddu yii nag ñu leen di waaj a dégtal ci màggalug Daarul Xuddoos nag 1994 nag la ko yëkkati woon ci cérémonie officielle ba, ñu teewlu ko.
Am na saxaaba bu ñuy wax Uqbatu bnu Aamirin, dikk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: na may def ba mucc? Mu ne ko: dénk naa la soo làmmiñ, deel jooy waxtu wu nekk ci li nga def ci lu bon. Loolu moo di lan? Moo di Yonent bi day tere ne day bañ kenn ku ne ànd ak soo làmmiñ rek ndi mberet mberet yi, fu sa bànneex jëm nga jëme ko fa, fu sa mer wala sa bégte jëm nga jëme ko ba ngay seet dëgg di ko wax. Am na bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal, laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg wax ma jenn jëf loo xam ne su ma ko defee ma dem àjjana, loo xam ne dana ma sol itam sawara. Mu ne ko: yaa ngi laaj lu réeréy, waaye lu yomb la ci koo xam ne ki Yàlla yombal na ko ko. Da ngay jaamu Yàlla bu baax te doo bokkaaleeg moom dara. Da ngay taxawal waxtu yu juróom, di natt asaka, di war Ramadan, di aji màkk soo ko mënee. Daal ne ko: teema laa wax sax bunt yi ba bunt yiw yi. Mu ne ko: ajja. Mu ne ko: woor ab pakk la boo xam ne ni dalay fegal lu ne, lu bon lu ne. Saraxa itam day fay def lu bon, day fay bakkaar ni nga xam ne ni la ndox di fayee sawara. Julli ci guddi itam, dëkk ba ñëpp tëdd nga jóg kabar di julli, loolu itam màndarga bi ju mbaax ji la. Daal di jàng laay ji ko suñu borom diglee. Daal di ne ko: teema laa wax li nga xam ne moo boole loolu lépp, nga xam ne mooy bopp mbir mi, di digg gannaawam, di jegéenu affaire bi. Mu ne ko: ah kay, wax ma ko lu mu. Mu ne ko: al jihaad fi Sabilillah. Jihaad mooy teg sa bopp lu ne loo xam ne lii luy jëriñ lislaam la, luy yëkkati lislaam la, luy jëriñ bindéef yi la, teg ko sa bakkan te kenn forcé wu la.
Mi ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci hôpital nag principal nag bu Ndakaaru, ginnaaw nag bu mu fa tëddee nag 6 fan. Doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi nag mi ngi génn àdduna ci bisub gaawu 27 nag ci weeru maamu koor ci atum 1417 nag ci gàddaay gi. Gaawu 27 nag ci maamu koor ci atum 1417 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy samedi 9 novembre 1996, samedi 9 novembre 1996 ci hôpital nag principal nag bu Ndakaaru, ci boori 21 heures nag jàpp 22 heures. Ñu jële ko nag Ndakaaru, indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba, ci xilaaf ak magam nag Sëriñ Aliou Mbàkke, ak it nag ci xilaaf ak waajuram nag Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke. Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke itam nag moo sàkku ci rakkam nag Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasool mu jullee nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bi, ñu denc ko nag ci wetu waajuram nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Ab xalifaam nag mooy Sëriñ Cheikh Mbàkke Sikaap, moo fi toog nag ci atum 1996 nag ba nëgëni. Ñi koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mbooleem nag ñu mu séqal nag Sëriñ Saliou Mbàkke ambassadeur. Sëriñ Saliou Mbàkke ambassadeur nag amul nag ab bis nag ci luñ tudde nag ak màggal, waaye bis bii nag ñuy fàttaliku nag waajuram wa di màggaluk Daarul Xuddoosa, bis boobu itam nag la ak njabootam jàpp di ko ci fàttaliku waale. Ñi ñaan ca doomu Seex Moodu Moustapha Mbàkke ba, sëtub lappe ba, yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Li di jafe-jafe réew mi itam nag, yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey Alxuraanul Karim. Amiin.